Mbokki site internet Darou Marnane TV, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte ñëw fii tey ci jumaay Darou Marnane, tey ci ajuma ji nga xamante ni moo mujj ci weeru koor wi. Tey ñu fekk fi, wax dëgg Yàlla, tey matuwaay yu am solo yoo xamante ni bi ñu jëlee ndigal ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, ci bi nga xamee ni président de la République sàkkuwaat nañ ñu ubbi barabu jaamukaay Yàlla yi. Sëñ bi nag santaane woon nañ ko def te ànd ko ndigal li nga xamante ni moom la kër docteur santaane, ñu di ko def yëpp foo xamante ni fa la ñuy jullee jumaa ci Touba. Tey ñu ñëwoon fii ci Daaru Marnaan, fekk fii équipe bi nga xamante ni ñoom ñooy waa commission culture di saytu li nga xamante ni ñooy jumaay Daaru Marnaan yi. Maa ngi feggoo ak Abdou Rahman Diba, ñu gën koo miin ci Abdou Soro, feggoo ak Khadim Ndione ci sama loxo càmmoñ. Ñoom ñoo ñi nga xamante ni ñoom la Serigne Mbacke Daba Sarr dénk barab bi ñu di ko saytu. Serigne Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba. Su nuyee mbokk jullit yëpp, ziar leen ci weeru tedd bi ñu nekk, si mujjantalu bisi weeru koor bi.
Ñu gis ne itam gis ngeen matuwaay yu am solo yi nga xamante ni bi ñu ñëwee ci jumaa ji fekk nañ ngeen jël ko, moom nekk loo xamante ni loolu rafetlu na. Ana yan moyen ci ngeen ko jëlee ak itam yan pexe la?
Waaw, suñ nuyoo jullit yëpp ba pare, comme ndigal li ma ñu ngi ko jëlee ci Sëriñ Mountakha Mbacké, mu wàcc suñu xalifa bi moom Daaru Marnaan di Sëriñ Mbacké Abdourahmane, te mu sàmmoon ndigalu Sëriñ Mountakha bi ba Sëriñ Mountakha waxee rek du amati sago si waxub Sëriñ Mountakha. Ba mu déggee ndigalee rek la jëfee ndigal Sëriñ Mountakha bi, woo nit ñi, waxtaan ak ñoom ne ñu jël ndigal li comme li Moukhaddamatoul Khidma jëlee jumaay Tuubaa ji, noonu lañ recopier moom liggéey boobu rek. Maanaam boo xoolee jumaay Tuubaa ni muy doxee rek, nii la Daaru Marnaan di doxee. Ndigaloo daal si lañ sukkandiku ba organisation bi mën a am ci pencum Daaru Marnaan bi waaw.
Ndax amu leen ci ay jafe-jafe ci ñenn ñi ñoo xamante ni léeg-léeg ñu doon ay kilifa, jàpp ngeen ne liñ santaane lépp matuwaay war na am na fii ci Daaru Marnaan?
Waaw, loolu moom du mën a ñàkk si liggéey boo gis du ci mën a ñàkk, waaye nit ñi yomb nañoo jubanti daal, ndax jëfe nañ ndigal li. Ndax suñ njëkkee organisation bi, kuñ ne defal nii rek da nga defee noonu, ni ñu ko waxee ak yow da nga ko defee noonu. Bu ñu nee jëlal raxasu da nga raxasu, bu ñu nee jëlal sel bi da nga jël sel bi. Suñu daan dante bi danañ ko jëfee noonu. Masque it ñoo ngi koy takk, ndax ku tëkkut masque doo dugg si biir jumaa ji, ndax sarti ndigal li moo waral loolu. Waaye ba ñu kenn dugg si jumaa ji, waaye jamono moo toll foofu. Jamono na fu mu egsee, nit ñi dañuy ànd ak jamono, te jamono dafa toll instant bi ni ñëpp xam nañ ne xat-xat am na, te dañuy ñaan mu jóge fi ba nit ñi delluwaat si nañ daan jullee, di tampaloo ni ko lislaam santaane. Waaye ren moom bi dee ñii la demee te sëñ bi santaane nañ def espace rek, nañu wéy ndigal si Muntaxa, si taw feex rek lay mujj.
Distanciation sociale bi ci biir jumaa ji rek la yem wala ci bitti jumaa ji lépp matale ngeen ko?
Waaw, ñoo ngi ciy def suñu kem kattan rek, ndax membre yi ko war a taxaw dëgg-dëgg xaw naa manqué, waaye ñoo ngi ciy def suñu kem kattan pour ñu mate ko, ndax suñ ko mate woon boobaa lépp dina gën a yemb. Waaye instant bi ñu nekk nii mën naa ne xaw naa am soo xam ne tuuti, ndax dëgg Yàllaa ko moom, soo xam ne am na tuuti, waaye ñoo ngi def tout pour mu mën a jàll. Waaye li biir jumaa ji, cour biir jumaa ji moom loolu amul ci moom.